Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 16 ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru février ci atum 2024. 16 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu amul njariñ, ak jëf ju deeful yëkkati, ak xol bu ragalul Yàlla, ak wax ju deeful dégg. Allahuma inni audu bika min ilmin laa yanfa, wa amalin laa yurfa, wa qalbin laa yaxsha, wa qawlin laa yusma. Allahuma inni audu bika min ilmin laa yanfa, wa amalin laa yurfa, wa qalbin laa yaxsha, wa qawlin laa yusma. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Rawahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h10, juróom benn waxtu yu tegal 10 simili. Tisbaar 13h46, benn waxtu bu tegal 46 simili. Tàkkusaan 16h46, ñeenti waxtu yu tegal 46 simili. Timis 19h16, juróom-ñaari waxtu yu tegal 16 simili. Gee 20h27, juróom-ñetti waxtu yu tegal 27 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h25, juróom-ñaari waxtu yu tegal 25 simili, di so 19h12, juróom-ñaari waxtu yu tegal 12 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.